Xam nga kuy ñëw ci télé da ngay laal benn biteel ngir say wax jub.
Mais mu bañ a yàq say wax.
Waaw, ndax xam nga wax ju jub moom dafa jafe. Moo tax ñu njëkk ña daan wax rabbi sarax li wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mais moom daa jar di jàkkaarloog moom di ko wax, ndax ay galgalam ak piste yam lay sànni day yóbbu sa émission boo sàgganul. Ndax ay pig lay sànni. Kon moom kuy ñëw ci émission di laal biteel, na nga laalaale biteelu Baye Assane.
Na nga ko wutal butéel spécial.
Waaw, cunguf soo xam ne da nga koy beral Baye Assane, ndax bu la teexee nga jéggi ko. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Kon de wóolu ma ko ci sama vidéo bi ñu daggatee xanaa.
Non, moo ne ci ginnaaw.
Waaw, wóolu ma ko de.
Non, moo ne ci ginnaaw.
Parce que xam nga ne moo ma ko yónnee naan ma Diop lii de moom sonn naa ci lool.
Sonn naa ci leeral.
Moo ne ci ginnaaw te vidéo bi dafa viral.
Waaw, mais c'est loolu laa yëgul, moom moo ma ko yónnee.
Non, dafa viral. Xam nga nag pakoti daa am lu mu waxoon. Mooy muri naa li ñu muuroon, sempi naa li ñu suuloon. Te yow loolu nga xaw a def.
Muri kon bu ma yëgoon du ma ko wax.
Ah déet, non, wax gi sax am na njariñ ndax ñu defaraat kii, parce que nag xam nga réew mi la ñuy xeexal.
Effectivement.
Te kaay toog ñu waxtaan ci réew mi, te it ñooñu ñëpp maanaam mbub moomu lañ solo. Waaw, parce que nag koo ci romb yi dem, boo ko joxee yóbbante bu jëm ci procès bi da koy indi.
Dëgg la.
Waaw, kon nag war nañoo gën a defaraat toogaay te xam ne liñ doon def am na solo.
Waaw, mais nag Diouf Lambaye, soo jógee ba Touba, lakk essence, soo dee ñëw, su la neexee nga ne Assane, yow ak son da ngeen may fay. Loolu am nga ci droit.
Mais est-ce que am na Mais est-ce que am na chroniqueur bu dëkk Touba?
Parce que loolu laa doon leeral. Non, exemple la, comme da nga def ay kilomètres, def essence, bu dee amoo oto da ngaa paas. Boo ñëwee da ngaa añ, da ngaa ndékki, di nga reer. Ma invité la nga jógee Touba.
Boo ñëwee
soo ñëwee su la neexee nga ne son bi da nga may fay. Ñaat laa lay fay? Nga ne ma fay ma 500 ma ñëw.
Mais attends, xam nga mbirum xaalis moo garaaw. Business moom bu duggee ci mbir rek, li ñuy wax ne saaga bu duggee ci dëgg, saaga day yàq dëgg. Xam nga di nga wax dëgg ba ci yàgg nga saaga.
Waaw.
Saaga wa yàq dëgg ja.
Waaw.
Mais mbirum xaalis fu mu dugg da ko yàq. Bu yàggee mën ngaa dem ba tafu ci, wala nga yor doxalin woo xam ne bokkul ak ba ngay départ la nga kii woon. Pour man daal nit ki la woo nga jógee Touba, moo xam ne métti na, moo war a xool ne kat lii am jënd ci gasoil. Mais boo commencé laaj nag dafay am leneen lu muy jur.
Lu muy jur.
Te it joxe gi du ñëpp a ko man.
Mais dafa am ñu siy liggéey nag spécial, xam naa ñoom la son bi.
Waaw, mais ñooñ dañoo war a
koy liggéeyee bokkut.
Pourtant nag dañ maa jaboli si rek, waaye ngóor si ma njëkk a yanu xeex bi, ndax fii la ñëw naan nañu arrêté chroniqueur yi ne fii di dem fii di dem fii.
Non, Non, Baye Assane bu bëggee bu yëkkatee xeex bi mu diis, da koy teggi jañax la ca.
am na luñ ciy am.
Bu ko defee ngay xeex mu topp ca ginnaaw.
Dégg naa.
Su say daal rotee mu faral la ko. Baye Assane moom da ngaa jekk ci xam ko te doo ko xam.
Daa wax nga dëgg de.
Ah, baax na.
Pourtant.
Non, xam nga tey jii nga invité Moustapha Diouf Lambaye bu jógee Touba ñëw waxtaan ak Sénégal yi, jàllale message am. Kooku moom kay mooy dem jekki-jekki ni téye leen ci lii sax moom.
Ah, contraire bi.
Waaw, moom moo ñëw ni téye leen ci lii.
Ah.
Waaw.
Loolu day war a am fii ak ay semaine ci kanam lañ war a xalaat loolu mu am wala da nga.
Wala tey nga ko xalaat.
Non, tey moom.
Message am lay jàllale.
Waaw, lu war a am la lay wax. Xel may rafet.
Dégg naa li muy
fii ak quelque temps war naa mën a am li muy wax, loolu foofu la bëgg a waxee quoi.
Xel mu rafet.
Ah, fii ak quelque temps la war a am.
Waaw.
Fii ak ay at.
Non, du xel mu rafet de.
Bu yàggee de waxuma la koo woote bu safee atal la boîte vocale ngay jot.
Voilà, dama ni la maam ki ñëw moom mooy kontaan ni maa fi bàyyi lii wala mu noppi nga gunge ko mu ñibbi, mais ki nga xam ne si lay liggéey comme man Assane Mesere rek, man mi liggéey chroniqueur.
Waaw.
Yow nga am sab site, xam ne Assane mi kat bu ma ko woowee bu ñëwee dana ma yokkal samay bii. Nga ne ma Assane kaay, man la ah man damaa am fu ma nekk kat te fii nangam, bu fekkee man nga maa fay su boobaa man, mais ki ngay invité moom du fayeeku, mais kiy liggéeyee chronique kooku si lay liggéey.
Waaw, mais il faut ñu tàggale leen nag.
Waaw, pourtant xoolal, xam nga Assane.
Ki si liggéey la wax.
Maanaam man mbir mi sax bi muy door dama doon leeral rek maanaam taxawaayu Cheikh Bara Ndiaye.
Maa ngi koy dañ ko war a fay.
Taxawaay bi mu amee woon ci émission bi. Maanaam comme yow Lambaye automobile nga ñëw jënd émission 30 minutes di waxtaane sa parking. Ñu dem ba ci biir nga gis ne ñi ngi néewal doole ab parti. Léegi nga xaaj la nga doon waxtaane jox ko waa parti boobu pour participer ko. Léegi bi mu demee nag ba loolu jeex, Cheikh Bara continue di défendre Pastef, di jox tuuti ay minutes ci ay garabam. Léegi nag te teewul day fay. Ma ni Cheikh Bara de wax dëgg yàlla moom projet bi da doon fay di wax. Contraire bi noonu la amee ñoo xam ne boo leen invité dañ naan la fay ma ma doog a wax.
Waaw kay, loolu rek la.
Mais fii ci émission bi ñun bi ci mujj maa ngi nuyu Xaadim Gadiaga bi mu ñëwee fii di dem. Li Assane wax ni la def dafa yëkkati dara teg sama loxo.
Non, kooku ci ancien nguur gi la nekkoon.
Ma yëkkatiwaat. Ah non, pourtant am na sax.
Ñu ko mukk.
Déedéet, xoolal.
Mooy ki ne woon ci Amadou Ba.
Waaw, non.
Waaw, mën na loolu.
Diouf bi ma joxee xaalis.
Loolu kay buñ koy essayé nan ko essayé ci waa APR yi doog a ñàkk.
Dégg nga Diouf.
Kooku lu ne jig na ko.
Yow moom yow moom loo joxe ak ñaan la.
Woy ma. Oy ma Diouf.
Yow loo joxe rek ak ñaan la.
Diouf.
Problème.
Bi mu joxee bi mu joxee xaalis.
Waaw, léegi
Ma yëkkatiwaat ko jox ko sëñ Fallou Goumbala parce que technicien bi fi nekk. Maanaam moom kese laa ci jël, mais am na fii defe naa ay Moustapha Dramé ñoom kii Kéemaan.
Kii la barke yooyu ak ñaan la rek.
Maanaam ku fi ñëw loo joxe.
Loolu ñuy dem plateau.
Bu fi technicien bi taxawee sax dañuy yëkkati jox la wala mani la benn kàddu laa lay wax ñoom ñëpp. Yeneen saa njóogu di lim ñu sant ak it man lim ma sant ci kër gi mooy koo fi invité.
Bu fi joxe dara.
Xam-xamam lañ soxla. Bu laaj kenn dara.
Même takk soo gi amul.
Parce que loolu day mel ni corruption sax, nit ki ñëw jox la pour wax.
Pour wax.
Ñun kër gi Sa Ndiogou loolu la ko installé. Ba ci takk soo moo tax Assane mi ñu teg invité ci loxoom.
Amul joxe.
Noonu la ko kii.
Waaw, may nag man xam nga man damay xalaat. Te am na lu ma jàngat ci biir. Xam nga moom fan yee fexee na ba ay nit wutal ko biddiw.
Wutal ko.
Tablaam boobu biddiw bi ne.
Déet, bul ni ay nit.
Waaw, xaaral, non, bu dee kay table bu crédible na te ñi la ko war a joxal.
Waa, xaaral mu àggale.
Xam nga
Ah déet, waaw, na ma bàyyi ma wax nag.
Déedéet, déedéet, doo wax.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum.
Bàyyi ko mu àggale.
Du wax, déedéet, du wax.
Bàyyi ko mu àggale.
Léegi ñii ah non, def naa
Xam nga luy problème.
Waaw, bàyyi ko mu àggale. Waaw, bàyyi ko mu àggale, bu paree nga ñëw.
Entrepreneur la woon. Léegi jaar nañ ko, lijjanti nañ ko, léegi nañ dem ci leneen, dugg si waxtaan.
Ah Assane, da ngaa def leneen lu ma yëgul.
Woy ma.
Nañ dugg si waxtaan bi.
Woy ma.
Nañ dugg si waxtaan
May ma, may ma, xam nga tey.
Tableau biddiw bi.
Yaakaar naa ne loolu lépp moom mooy seen kilifa.
Waaw.
Ndax lu tax mu dem moom ak chronique am fexe na bu wutal koy kayit. Avant gars yi xalaat, xam nga chronique wutal na koy kayit ba pare nekk seen kilifa. Nga xam ne heure bu fayeeku amee moom bit sa bu seer lay fayeeku ndax dafa légitime.
Dégg naa la.
Bi muy wut looloon ñu peinture, mu wutal ko tur, wutal ko lépp, mais man ñi ko joxe ak ñoom ci yenn këyit lan am ba man ko koo jox.
Dégg naa la de.
Ak fu ñu jàngate loolu ba ne mooy meilleur chroniqueur.
Maanaam ponkali bu ñu doon fayeeku ji, moom mooy fayeeku ji. Parce que moo yor kayit.
Moo ci ami kayit ba pare mooy seen kilifa.
Loolu de yéegu mu ko. Assane Mesere rek loolu ab kii la lii tax kay bëggoo ñu àggale nga naan nañ ñëpp waxtaan.
Bëggut ku leen laal ndax mooy seen kilifa.
D'accord, kon daal yow Diouf Lambaye àndoo ci nga invité ni ko jox ma xaalis, ni ko nga ne mun la jox ma xaalis, àndoo ci yow.
Non, dafa bëri loo xam ne bu ci xaalis duggee da koy yàq, te ñoom seen liggéey dafa am solo.
Moom la ñuy liggéeyee di.
Waaw, non, seen liggéey dafa am solo, xam nga.
Mais xar mat nag mënu fee ñàkk. Exemple, man maa ngi ci kër gi am sama salaire.
Waaw.
Su ma neexee bu ma Géejawaay info soxlaa, ma ne ko ah Bécaye nag chaque émission moom da nga may jox nangam ma ñëw.
Wàccee.
Keneen soxla ma, ma ne ko ah da nga may jox nangam de.
Mais yéen est-ce que attan ngeen loolu tamit? Émission, xam nga bu yàggee man Moustapha Diouf Lambaye xam naa ne dañ may topp. Cheikh Bara Ndiaye xam na ne dañ koy topp. Keneen ak keneen ak keneen. Waa léegi bu yàggee ñun est-ce que duñ taxaw dërale comme affaire business commencé na cee dugg. Li ma gëm daal, comme ñun li ñuy def askan wi la ñuy liggéeyal. Di leeral li lëndëmoon, di samp li ñu sempi woon. Vraiment loolu buñ koy def, man daal li ma xalaat mooy ci li gën a rafet mooy ki yor télé bi wala responsable bi xam ne kat kii li mu koy apporteel amal na ko jariñ.
Mu jël ko.
Mu jël ne ko ah lii paas ci. Waaye bu laaj ak préfixe yi commencé am, affaire bi day pëccëxoo. Te it ñëppay daw fecc si. Ndax ñëppay bëgg a dugg ci laaj bi. Ndax bu boobaa Moustapha Diouf Lambaye mën naa yaakaar ne kat li tax fayuñ ko dafa crédible wala amul ay vues. Day amaat yeneen yu muy jur yoo xam ne te it day bu ci kanamee it ba nga fayee gi commencé neex, mën nañ laa wëlbati ci liñ lay wax loog ak fi ñu lay xoolloo. Te loolu lépp, te boo xoolee chroniqueur ñi koy def ñëpp ay bañkat lañ, ay révolutionnaire lañ. Loolu daal laa ci jàngat quoi. Defin wi daal nañ ko xool ba amélioré ko quoi, ba nga xam ne bu ñëwee du yàq ñoom li ñuy def, parce que li ñuy def dafa am solo.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf. Tey mi ngi noonu kon Diouf Lambaye la ñu dalal, Moustapha Diouf.